Cheikh Mbacke, maa ngi lay nuyu di la dalal ci samedi bi.
Macha Allah, maa ngi lay fay, Cheikh Ahmed. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan aussi.
Mbëggeel, lan la ci Yàlla wax ci Alxuraan?
Mbëggeel, mbëggeel da moom Yàlla dina koy def ci diggante ñaari doomu aadama. Yàlla bi muy wax naan wa min ayatihi xalqu samawati wal ard, déedéet, muy wax ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Loolu nag cofeel la aussi. Xam nga Yàlla moom day li may wax ne ñaari baat yi da koy wuutale ci Alquran, mi baatu mahabba ak baatu mawadda. Yàlla di wax ne bokk na ci maanaam kéemaanam bind gi mu bëndee jëlee ci yéen koo xam ne mooy doon seen nekkaale, ngir mu doon seen daluwaay, maa ngir ngeen dalee ca moom, mu def seen diggante ak nobeel ak yërmande. Yàlla moo koy def ci diggante nit ak nit moom. Wax wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Kon lu Yàlla di def ci diggante ñaari nit la. Bokkuta nag mahabba, nga xam ne mahabba moom mbëggeel la boo xam ne ci diggante jaam beeg boromam lay dox daal.
Ok. Ndax Yàlla réglementé na diggante ñaar ñu bëggante, comme bu kenn wor kii, bu kenn gaañ kii, bu kenn fenal? Ndax Yàlla réglementé na loolu ci Alxuraan wala waxu ci dara?
Maanaam wor moom dafa nekkul lu baax ci boppam. Wor ci boppam moo nekk loo xam ne baaxul, moo xam sa diggante ki nga bëgg wala keneen ku mën a doon nag. Waaw, wor ci boppam moo nekk loo xam ne dafay lu baaxul. Léegi nag, comme li ngay wax noonu, maam di waxalante ay wax lu dul dëgg, yooyu itam ba tey ci nit ñi la. Maanaam nit ku nite daal dafa am lu war a doon doxalinam ak lu warta doon doxalinam. Waaw, nit ku nite daa am lu war a doon doxalinam ak lu warta doon doxalinam. War nag moom bokkul ci doxalinu ku nite. Maanaam di waxal nit lu dul dëgg it, wax dëgg Yàlla, bokkul ci doxalinu ku nite, tey ku gëm it loolu waru koo def.
Ok. Ndax bàkkaar am na ci ku bëgg doomu adama mu wor la, nga am naxar ba xaru, da ngay am bàkkaar wala mbëggeel gi la jàpp Yàlla dalay bàkkaar am?
Ah non, maanaam loolu moom jarul xaru. Ah, ça dépend nit ñi nag. Xam nga, damay wax ne lépp day aju ci force mentale yi nit ñi am. Te damay wax ne ku gëm ak ku gëmul dañuy wuute. Li ñuy wuutee mooy am na benn jamono benn nit moo doon waxtaanal, muy indi benn waxtaan bi ñu doon def sax, muy wax ci wàllu xaru. Ma ne ko xaru, soo xoolee dëkk yi nga xam ne ci àdduna bi ñu ëpp ñu koy def, souvent dañuy nekk dëkk yoo xam ne dañuy manquer repère. Ma ne ko nag ki gëm, maanaam moom Yàlla day doon làquwaayam, jafe-jafe bu mu mën a am, moo xam chagrin d'amour comme yi ngay laaj nii, moo xam chagrin d'amour bu mu mën a am ak lu mu mën a am, moom na def Yàlla làquwaayam. Su boobaa rek Yàlla mën na ko indil lu gën a loo xam ne moo gën, wala boog mbir yi dellu ginnaaw mel melokaan wa gën.
Ok, léegi su fekkee ne nit ki dafa am njabootam, bëgg benn xale bu jigéen ci biti, mbëggeel gi poussé ko ba lu mu war a jox njaboot gi mu jox ko ñeneen, day am bàkkaar ci ñàkk a dundal njabootam wala mbëggeel moo ko dugal am?
Waaw, soo demee ci Alquran di Yàlla wax wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Maanaam nit ki sa njaboot la war ca ñoom ak moo xam seeni yéreeg lu mu mën a doon, yow la war. Ku góor ki yow la war de. Maanaam léegi nag lu la war nga wan ko ginnaaw, bëgg keneen ca biti dem jël loolu du ko fa yóbbu, loolu moom wax dëgg Yàlla moom loolu ku gëm waru koo def.
Léegi ban comme mbëggeel moom amul kersa, amul jom, amul personnalité, day suul ndaanaan. Léegi lan mooy solution boo bëggee nit ba amoo ci moom sago? Ban solution nga lan mooy solution ci Alxuraan? Xanaa am na.
Maanaam nag loolu nag xam naa nag bari xam naa ma wax la man sama li may wax ci wàllu mbëggeel. Damay wax ne sa diggante nit ak nit cofeel moo cay dox, mbëggeel ci Yàlla lañ koy am. Xam nga Yàlla moom du war kenn. Yàlla bañ na ko ba confiance lu muy wax wa alallahi falyatawakkalil mu'minuun. Ñi gëm Ñoom Yàlla la ñuy bàyyee seen bopp. Xam nga tamit jël nit, jël sa mbëggeel ak sa, li ko gars yi di waxee, sa xol ak sa xëtër yépp jox ko. Mu xëy wut li maa mu wuy maa mu xëy ut almet taal ko. Xam nga loolu it daanaka dina xaj na ci.
Situation boobu laa nekk man fu mu nekk nii, xaru sax laay xalaat. Man nag déggoon naa ne ko soxor nga, waaye maa ngi koy gëm parce que doo am xarit nga nekk situation mbëggeel bu triste nga toog di ma ree. D'accord, amul problème. Léegi mbëggeel ci Yàlla leen koy am, dëgg la, mais ñun tolluñ foofu. Ñun dañuy bëgg góor dañ Cheikh Mbacke arrêté sa ree yi nag, dama nekk situation.
D'accord.
Góor da ngay bëgg jigéen, doo am ci moom sago, jigéen bëgg góor. Ñun yeggaguñ ci Yàlla. Léegi ñun ñi nga xam ne dañuy bëgg ba suñ maanaam dañuy sonn ci mbëggeel daal, ñun daal sonn neen, dinañu teree lekk, dinañu teree naan, dañuy dem ba man fu nekk nii jënd naa ay aspirine ba teg ndox pour naan ko jël sama bakkan parce que mbëggeel moo ma ëpp doole. Waaye Cheikh Mbacke, tegal reetaan fii nag ñu ko.
Non, non, mais yow ab wax naa la fii ne la ab nante du xaru. Musoo gis nante bu xaru. Wax naa la ko.
Mais mbëggeel bu ñëwee ngaaka ngay doon. Ñun nante leen, mais mbëggeel dañuy dugal ci yoo xam ne duñ ko sax comprendre. Mbëggeel li
Nee naa la nante du xaru. Ab nante, yow nante dëgg. Xam nga ne sax fi mu toll nii, fi jamono bi toll, jël léppam joxe sa nante du ko def, bàyyi li ngay wax. Da ngaa gis ban nante bu koy def?
Ok, nandite ma doo ko joxe, mais mbëggeel moo la fay fekk, jël nandite bi tourné ko ngaaka, jël xel mi tourné ko sentiment, ngay def te doo yëg. Maanaam man fan yii nit ñi ñoo ma xool na ma sa kanam changé na, kontaanoo, maanaam feeñ na ci suma biir xol bi ba nit ñi xam ne seen sëriñ bëggul loolu, lan laa ci mën?
Non, mais tamit day am, xam nga des fois tamit loolu dinay am ci nit, mais tamit nit moom, man li may wax mooy man boobu, man li ma gëm depuis bu yàgg nag, loolu laay dund, loolu laa gëm, loolu laay dund. Damay wax ne man daal bi ma xamee ne nit ñi moom soo jëlee sa lépp jox leen doo deñ ci jafe-jafe. Ba ma Yàlla dimbalee ba ma jël sama lépp jox ko laa noppalu.
Waaw, yow mi Yàlla dimbale noppale ko nga. Ceddo Murid moom Serigne Saliou la bëgg, noppale ko ne. Mais ñun dama bëgg ngeen ñëw ci bas catégorie bi, ñun ñi nga xam ne maanaam dañuy bëgg góor bam jaral ñu lu ne, suñ reyee moo ree, suñ bëggee moo bëgg, maanaam lekk suur sax te dégguñ alo mënul nekk, bu ñu message ñuy indi fitna. Ñun lan mooy suñ solution?
Non, maanaam nag solution bi du lu jafe. Gis nga Cheikh Ahmed, Yàlla dafa bind nit jox ko xel. Xam naa bu baax li nga wax sax, man nit su bëggee xel mi sax dootu fa ne.
Merci, yaa ngi may door a comprendre.
Non, non, xam naa bu baax li ngay wax. Léegi nag gis nga loolu nag erreur la ci boppam. Gis nga nit lépp loo xam ne mu ngi ciy dox te xel mi nekkul di ko diriger. Nit ki lépp lu muy dox te xel mi nekkul di ko diriger, loolu mën na koo yóbbu fu ne, te lu ci bari su amee luy lor ci moom lay dellu si. Ci benn anam rek la mën a amee sens. Mu dajeeg koo xam ne Yàlla dafa dogal ak mbaax ci moom, mu xool nit ki xam ne kii kat bëgg na ko dëgg-dëgg bëgg, te xam ne loolu ajuwul ci nit ki, coobare Yàlla ca moom. Moom nag mu xool léegi naka lay doxaleeg moom doxalin wu jag ba du ko blessé. Loolu nit ki ngay jëflanteel waaye nit ki nga bëgg, su ko Yàlla dimbalee mooy am compréhension boobu. Mais am na ci ñoo xam ne suñu xamee ne yow sa xol da nga koo jël jox leen ko, yow fowukaay lañ koy def. Su boobaa yow daanaka dañ lay teg ca ginnaaw, ñoom liñ bëgg ca la ñuy jëm. Suñ demee ba xamatuñ fuñ jëm, ñu dellu ci yow, ndax xam nañ ne yow lu mën a xew da nga leen ubbil say bunt. Loolu moom noonu lay demee.
Xam nga problème bi mooy erreur bu lay bett mooy mbëggeel, parce que moom traître la, mbëggeel ci boppam traître la. En fait sonn ne na, sonn neen ci mbëggeel ba pare. Li gën a bizarre mooy ñun ñi nga xam ne suñ xol yi dafa set, dañuy bëgg naturellement, ñoo gën a sonn ci lii ñuy wax mbëggeel.
Bu wér nag. Ku sincère, ku sincère mooy gën a sonn.
Waaw, bëgg mbëggeel gu dëggu, maanaam benn ñu ne la da nga dof, da nga ëppal, amoo patience, wala da nga soof. Te dañuy leer ne yow mi jaral nga ñu tey bu dee doon ñëw ñu jël ko, jaral nga ñu bu ñu amoon million jox la ko, mais yow doo ñu apprécier. Lii dafa métti.
Non, mais xam nga mooy comme li ma wax rek quoi, ça veut dire que man nag souvent damay waxee noonu, xam nga loolu li mooy li ma wax ne erreur la rek. Nit ñi nag Xam nga isa xam nga loolu dañoo waroon di ci yare, comme yow sëriñu nante waroon nga di ci yare, waaye fekkee ne sëriñu nante bi moom ci boppam sax moom mooy jël xolam di joxe loolu.
Waaw, mbëggeel dafa xaar nante. Sëñ bi lay njëkk a téegal nga naan nante. Sëñ baa ngi ron table bi di raax déem nga naan nante. Su fekkee ne kaañoo la kaañoo la moo ma fi indi, nga wàcc live bi, joxal sëriñu xale yi respect. Mbëggeel moo ma mën fekk ma fi ma nekk du ma may wut solution nga maanaam nante yare ci mbëggeel. Man su may wax ci mbëggeel, lu may wax man?
Non, mais xam nga comme li may wax, maanaam ça veut dire que maanaam loolu erreur la. Xam nga maa ngi gis ko naan erreur amul ci mbëggeel, mais en réalité erreur am na ci mbëggeel de. Ça veut dire que mbëggeel, damay wax du mbëggeel rek, lu mu mën a doon ci àdduna bi, xel da ko war a diriger. Loolu mooy wax ji de. Gis nga, xel lu mu diriger wul ci jafe-jafe rek la jëm. Li tubaab bi muy wax la raison dafa baax ci nit quoi. Ça veut dire que nag ñun loolu dañu cee yarul. Ça veut dire que ñun.
Non, yow Sénégal yëpp xam ne yow da nga am problème bopp, yow wéro. Yow moom xam naa ne sadik nga, sadik boo xam ne doo fi nekk di bëggante. Man xam naa ne moom yow loolu mu ngi ci yow, waaye ñun ñi nga xam ne tey dama bëgg nga xam ne suñu am neen xel de, nante leen de, mais bu ñu fa mbëggeel fekkee, xel mi lay njëkk a jël na ko coppet, ñuy demee sentiment. Même yow mi am xel, booy wax ak ñun benn ñu jàpp ne da ngaa dof wala xamoo lu ñuy santé.
Non, yow est-ce que gis nga li Ceddo Murid saa def?
Bàyyi ma Ceddo, yow kii bloqué ko ci laa jëm.
Non mais Ceddo, loolu mooy danger bi, xoolum bind.
Doo génn ci Ceddo, maa ko gën a gis, génn ci moom. Kii dama koy bloqué live bi, dootu fi ñëwati. Moom dañ koy bloqué mu génn. Mais li may wax.
Waaw.
Ba pare, li gën a bizarre mooy àdduna lii moo tax mu métti. Te do suma gaañ la, Cheikh Mbacke suma gaañ la, mbëggeel dab seen xarit ñu may kaañoo. C'est ça la vie. Lii mooy àddina.
Non mais xam nga sëriñu naan
Comprendre ma wala yow nga comprendre ma, yaa ngi rëy ba sa bëti di génnee ndox parce que ton ami est en mode de souffrance. Je souffre à cause de l'amour et ça, c'est pas bon.
Non, benn affaire la quoi. Non mais xam nga, mais non mais nag quand même, comme li nga wax quoi, ku xasa nekk victime mu mbëggeel moom nekk na ko, munoo ñëw naan ko non, da nga waroon a jiital sa xel wala nangam. Moom affaire bi xas na ko jàpp ba pare. Moom kay da nga naan ko su ëllëgee del jiital xel mi. Lu may loolu moom.
Xam nga lan moo si bizarre?
Waaw.
Maanaam bu la mbëggeel jàppee, duma la cotti cottee la ba pare, da ngay calme, da nga naan non, du ma nangu lii. Su ko defee sa xel mi ñëw, lii ñàkk fayda la woon, nga programme ba jàpp ne yow jàpp nga fu baax.
Mu ñëwaat. Dëgg la de.
Maanaam da ngay toogaat ba yëg ne sa xel mi dem na, dootoo santiraat, ngay nax sa bopp. Li bizarre ci mbëggeel mooy yow yaay nax sa bopp.
Dëgg la.
Maanaam ki nga bëgg dalay fen, nga ne peut-être dëgg la, maa comprendre, te xam nga ne day fen.
Dëgg la.
Sa xel mi bu lay yëgal ne day fen, xol bi na ko laaju bala tëjal sa gémmiñ.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam day métti daal, day métti. Am na xel moom, mais mbëggeel moo la dul may nga xalaat.
Waaw, non mais effectivement noonu la demee, parce que mbëggeel moom am na foo xam ne, ah, ça dépend. Mais man moom damay wax ne man moom loolu Yàlla defal na ma ci ndimbal, mais quand même li ngay wax moom noonu la demee. Ça veut dire que nit le plus souvent mbëggeel moom su xasee nekk victime bi, rawatina sax mu jëmale ko ci benn jëmm, jëmm jooju mën na koo def ay mbir yu métti di ko tegle te jamono bu ne, même su meree sax ne kii su ñëwaatee nangam, kii su ma ko gisatee, kii damay bloqué numéro, damay nangam, damay nangam, su koy dind sa du ko tey.
Moo yaa koy bloqué ba pare débloqué ko. Yow yaay bloqué, yaay débloqué.
Ba pare nag di xool profil bi.
Sakho, yow lii dal na, lii moom du xam-xam.
Mais dalu ma, dama xam ne xew.
Lii moom amul delluwaay.
Na man psychologie laa xam.
Non, maa la xamal ne lii amul delluwaay, wérut ku leen ne wérut.
Dama xam ne xew.
Da nga koo dund. Victime de l'amour nga ba bi barki ca murid, yow victime d'amour nga. Mës na la dal. Sakho, xoolal, wàcceel baat bi, kaa ñu waxtaan, kaa ñu waxtaan entre amis.
Gis nga, man soo laajee ñi ma xam, man soo laajee ñi ma xam.
Laajuma kenn, mës na laa dal, Sakho, bu ngeen nekk xale.
Non, maanaam dama xam rek nit ni muy doxalee. Xam nga psychologie humaine moo mel noonu.
Ba fu muy mujj victime d'amour nga.
Non, pas du tout. Maanaam psychologie humaine moo mel noonu. Maanaam nit, loolu nekkul rek ci wàllu amour, même nit ak lu mu bëgg. Gis na par exemple li ñuy wax comme li ñuy wax addiction, mooy comme ay xeetu Maanaam xeetu comme xeetu addiction yi nit di am. Même C'est ça, tàmm yi nit ñi di am, moo xam ci yenn substance yi wala lu mu mën a doon.
Tàmm mooy tàmm ci wolof rek.
Même ñu koy def tamit, la même chose moo leen di dal. Ça veut dire que mën nañ wax ne instant bi dama bëgg a sobre, maa dama bëgg a dëñ ci li ma nekkoon, mais en da ngay dem benn instant da ngay nekk en manque. Gis nga loolu noonu mu amee ci amour, mais est-ce que xam nga ne loolu dafa am, day am nit ñoo xam ne dañuy dem ba ki ñuy bëgg day mujj mel ni genre drogue ci ñoom.
Très bien.
Maa comme addiction lay mel. Loolu soo xamee psychologie humaine da nga koy xam.
D'accord, léegi Sakho.
Waaw.
Psychologie humain yooyu yëpp dëgg la, Sakho, entre man ak yow, sa diggante ak Yàlla, mosoo
Yàlla xam yaa, non, si mës naa bëgg avant.
Waaw, ndànk rek, ndànk.
Mais bii musuma dal nag vraiment.
Non, fii moom man fi ma yegg si yëfu dof la, mais bàyyi ma rek ma laaj la. Maanaam mës Non, parce que ni nga ko waxee, man am naa morom.
Ah, léegi tey ci man ngay dugg. Non, man nag, non,
man mu lakkandoor day bëgg maas fu mu nekk, li ma dal laa bëgg mu dal la. Te dal
Non, man loolu, non, man loolu yàgg naa cee wax. Ça veut dire que dafa am ay domaines yoo xam ne Yàlla dafa dogal mu teel ma intéressé, ma teel ko gëstu, Yàlla dogal ma teel ko xam, di ci wax ak ay nit depuis des années aussi. Maanaam nit ñi problème yi ñuy am bari na, ay ñoo xam ne ay góor, ay jigéen, ay mag, ay ndaw, ma yàgg di waxtaan ak ñoom ci yenn te loo xam ne la domaine la boo xam ne lu ma Yàlla dimbalee la quoi, ma xam ko di ci wax ak nit ñi. Mais xam naa, mais man Yàlla daf ma dimbalee comme li ñuy wax benn genre lucidité depuis toujours. Maanaam mbir su ma demee ba toll fenn fi, man maay ressaisir, xam ne lii kat du lii, ma doxee ni ma war a doxee. Loolu moom Yàlla dimbale na ma ci.
Oh, maanaam yow da ngay bëgg mu métti, boo demee ba xam ne mu ngi jéggi dayoo nga taxaw mu yem.
Non, loolu c'était avant quoi. Non, loolu yàgg na.
Waaw, avant lay wax, balaa ngay toll fii, yow fi nga toll nii, man su ma fa tolloon sant Yàlla.
Boobu man xale, non, man boobu xale laa. Yow li ngay wax nii xale, yow xoolal ma wax la.
Butéeli ndox 2 fan mënta jeex, lekkuma. Lii maa ngi ko ubbi, mënuma ko woon naan pour mu jeex, mënuma lekk. Maanaam amul xale, daloon na la, daloon na la comme ni ma dale léegi.
Non, man dama xoolal ma wax la sama histoire. Man bi may am comme li ñuy wax 21 ans, ci laa jug ci lépp loo xam ne xeet yooyu. Ça veut dire que ay nekk xale nii, ay mbëggeel, ay génn ak yooyu. Loolu bi ma ci xale bu ndaw Boobu xale bu ndaw la quoi.
Sofal la mel ni mu ñàkk fayda.
Ça veut dire que man dama teel a sóobu ci affaire tasawuf yi, te man genre orthodoxe la quoi. Man lu ma nekk ci laa nekk, lu ma nekkul nekkuma ci.
Maanaam yow daal mbëggeel fi mu la këfee mooy fi nga génnee daraja, fi mu la bàyyee mooy fi nga amee 21 ans. Yow mucc nga ci bëggeelu dof comme yi may dal di dal
Waaw man moom loolu moom Yàlla teel na ma ci dimbale quoi.
Ok.
Waaw.
C'est que yow dinaa la mën a comprendre parce que orthodoxe yow doo gens, ñun dañuy gens, dañuy xool statut, dañuy xam nga ñun dañoo yemut. Ñun maanaam man l'islam, soo gisee ma gëm l'islam mooy Yàlla daf ne bul xool ñaari yoon. Xam nga boo xoolul doo gis. Ah, bul Yàlla bàyyiloo man su ma ca yemoon lii du ma dal.
Non, mais non, mais Non, mais tamit nit nga aussi, da ngay dund. Mais xam nga damay wax nit ñi dafa am benn aaya bu nekk ci Alquran. Ça veut dire que xool, gis, apprécier, loolu nag wax dëgg Yàlla moom, ah, ci diine ji la bokk de. Waaw, loolu ci diine ji la bokk de. Nekkul loo xam ne maanaam gars yi ci suuf rek lay dal de, ñëpp lay dal de. Yàlla moom waxul bu kenn gis ak bu kenn, comme li ñu wax maam bu leen xool, loolu ñuy wax noonu, loolu moom Yàlla waxul loolu quoi.
Ok.
Yàlla day wax ne Yàlla day ma dama ne gis lu rafet, apprécier ko, diine la de loolu.
Léegi dama lay may ma wàcc def dara, yow nga waxtaanal maag taalibe yi ci mbëggeel. Maa ngi seetaan, maa ngi déglu nag li xew yëpp, maa ngi koy déglu. Dafa am lu may dem def nii, damay jooy tuuti, defar suma bopp, ñëwaat mun a dëgër, parce que ñëpp ak may message naan ma sëñ bi massa massa, mais bul tontu question de, waxal ma ci mbëggeel rek, maa ngi ñëw, mbëggeel.
Non, man li may wax ci mbëggeel.
Mbëggeel rek, maa ngi
Non, maanaam non, mais mbëggeel moom vraiment man li may wax jamono bu ne, saa su ne ci domaine yooyu, man damay wax ne nit moom benn sooy ànd ak sax àndal ak koox ba même su fekkee da ngay takk soxna wala ngay wut boroom kër, des fois damay wax ne sooy wut soxna, wutal koo xam ne dala bëgg, ndax dina la mën a muñal lu baree baree bari, dina ci mën a ànd ak yow te jafe-jafe du am. Mais nag damay wax ne nag mbëggeel moom, comme ni ko ñenn ñi di dundee, damay wax ne mbëggeel comme ni ko ñenn ñi dundee, le plus souvent problème lay nekk, parce que souvent day nekk loo xam ne daanaka nit ñi dañ ciy génnee xel, dañ ciy génnee xel, te nit lu mu génnee xel rek ngir mu am limite day jafe. Macha Allah, Ceddo, maa ngi lay nuyu. Allo Ceddo, wala day kii.
Ñëw la. Maanaam loolu exactement noonu la demee. Maanaam nit lépp loo xam ne da ciy dugg, damay wax ne maanaam nit su fekkee ne affaire mbëggeel wala lu mën a doon da nga ciy dugg te boole woo ci xel, da nga ciy dugg te maanaam boole woo ci xel pour nga am ay limite day jafe.
Waaw, allo.
Aha.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo.
Aha.
Waaw, Cheikh Ahmed.
Non, Cheikh Ahmed dafa kii léegi mu ngi ñëw.
Ah ok, ça va, noo def?
Macha Allah, maa ngi sant bu baax.
Waaye yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Man la Arona Doumbouya.
Waa koy Doumbouya, yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Bon, man nag sujet bi ngeen di waxtaan. Bon, aw bon, mënuma ci wax lu bëri daal, mais am Cheikh Ahmed laa soxla woon. Dafa am loo xam te ne dama ko bëgg ñu waxtaanee ko. Doon naa ko laaj numéro am sama benn xarit Oustaz Assane. Mu yéex ma koo jox nag.
Léegi da ngay bàyyi après nga kii waat.
Ah.
Da ngay bàyyi ba après nga jéem ko contacter quoi, moo gën.
Waaw, mais en tout cas soxla naa ko, am naa benn sujet bu important boo xamante ne ba bëgg naa ko jox, incha Allah rabbi.
Waaw, léegi moom dina ko gis après, da nga koy envoyer message quoi. Xaw ma kat mooy yéegal gars yi de moom. Mais wax dëgg Yàlla, comme li nga xam ne moom la ñuy wax quoi, ça veut dire que nit lépp loo xam ne da ciy tàbbi dafa war a jiital xel. Damay wax ne nit ñi dañ leen a war a éduquer ci détail yooyu, ndax problème yu bari yoo xam ne dinay am ci diggante nit ñi, même ba ci sax nekkul rek sa diggante ak sa soxna, mais même ba ci sa njaboot, ñi nga xam ne relation bi ngeen war a am ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo la wër, relation bi ngeen war a am dafa nekk mbir yoo xam ne nit ñi dañ ko war a gëstu ba xam ko. Maanaam leen lu ci ne ñu xam fan lañ ciy yem, ndax suñ xamul fan lañ ciy yem rek duñ dëñ ci am ay jafe-jafe ci yenn yi. Suñ xamul fan lañ war a yem rek duñ dëñ ci am jafe-jafe ci yenn yi. Te souvent ñun daanaka dañuy bàyyi nii rek ñuy dox. Léegi nag lépp luñ dajeel rek jàpp ne dañ ko war a capter boole ko suñu dund, alors que mbir mi demeewul noonu. Ay affaire mbëggeel moom dëgg-dëgg noonu la demee. Su fekkee ne nit ki da ciy dox, li may wax, Yàlla day wuutale ñaar mi nobeel ak mbëggeel. Maa mbëggeel ci Yàlla la jëm, nobeel diggante nit ak nit la. Nit ñi nag bi war a jëm ci Yàlla la ñuy doxalee seen diggante, moo tax jafe-jafe yi di bari. Te loolu nag daanaka pour nga gis sax ñi koy xaajale, loolu c'est tout à fait un problème. Alors que soo demee ci Alxuraan, Yàlla day xaajale ñaari li war a jëm ci nit ak nit ak li war a jëm ci diggante nit ak moom. Loolu nag daanaka mooy jafe-jafe bi. Su dee ci diggante nit ak nit, nobeel la Yàlla wax, mawadda. Su fekkee ci diggante nit keeg boromam, mahabba moo fay dox. Léegi nag bi war a jëm ci Yàlla nag, suñ ko jëmalee ci nit moom, faaw jafe-jafe am. Loolu mooy jur jafe-jafe yi nga xam ne sëriñ bi moom la am.
Léegi problème bi ñu am mooy nan la ñuy mën a faram fàccee mbëggeel gi war a dem ci Yàlla ak bi ñu war a jox nit ñun ñi ko xamul, loo ñuy dimbale?
Maanaam li war a jëm ci nit, loolu nobeel la, cofeel gi nga xam ne mooy tax ba.
Non, mais mënuñoo xàmmee sentiment wu cofeel ak nobel. Loolu lañ bëgg nga dimbale ñu.
Non, foofu laay waxee. Xam nga Yàlla moom day wuutale mawadda ak mahabba. Mahabba mooy li gën a xóot. Loo xam ne daanaka dama lay wax loo xam ne par expérience, ah, lu ma xam du man nag, bul wax ne man la quoi, mais am naa ci expérience.
Waaw. Nan tey déglu leen ko, nee na du moom.
Du moom nag, du man nag quoi, mais dama ci am expérience quoi. Ci Ahmed, est-ce que xam nga ne li war a jëm ci Yàlla day ànd ak xol?
Gis nga, yaa ngi ma neexal ba maa ngi lekk, maa ngi nii commencé lekk yi dafa neex, dama sonnoon.
Est-ce que xam nga ne li war a jëm ci Yàlla day ànd ak xel, ànd ak xol, mënees naa wax ne ruu sax da cay ànd. Ci Ahmed, ma wax la benn affaire. Am na ci nit ñoo xam ne, gis nga mahabba boobu, nit su ko jëmalee ci nit, am na ñoo xam ne dañuy dem ba yegg ci ki ñu bëgg, day mel ni dañ koy sentir. Yow di nga xam ne
Mu ngu tey laa xam ne yaa ëpp xam-xam ci réew.
Maanaam gis nga ni niñ daan soo xoolee bi ñuy nekk xale, am na ay film yu daan am, gars yi di wax ne immortel yi dañuy sentirante. Yàlla xam na ne nit dina bëgg nit ba dem ba toll foo xam ne nit ki su nekkee ci jafe-jafe sax day mel ni da koy yëg.
Nii laa mel.
Waaw, loolu nag boobu nag ci Yàlla la war a jëm quoi, mais gars yi dañ koy jëmale ci nit ñi nag.
Waaye Yàlla mi ko war a jëmale ci moom moo ko jëmale ci benn doomaraam imbécile bu mel ni Cheikh Ahmed, luñ ci mën? Ah.
Loolu moom du
Te loolu dafa am de, maanaam loolu waa kay, c'est ça, Duncan MacLeod waa gis bi bind loolu. Day am ñoo xam ne dañuy bëgg nit bëgg goo xam ne, parce que dañuy nekk nit ñoo xam ne nitu xol lañ. Xam nga nitu xol mooy moom mooy ay personnes entières. Ñoom mënuñoo joxe tuuti téye tuuti, ñoom dañuy jël lépp joxe. Nit ñooñu nag, li may wax sànq moo ci ne benn, da ngay am sens dajeeg koo xam ne Yàlla dogal na mu nekk nit ku baax, maanaam yorul yenn jikkooy safaan yi nga xam ne du fowee sa xol. Yàlla nag su la nattoo booyloo koo xam ne yoonam newu ca, donte xam na ne kat yow.
Mooy marché gaas yi rek, marché gaas yi boo leen nobee yaa sonn de.
La moom nante la, moom nante bu sotti la, moom nante bu sotti la moom. Mais nag problème bi foofu la nekk. Soo dajee koo xam ne moom yow li ngay yëg yëgu ko, li ngay bàyyi xel bàyyiwu ko xel, moom wax dëgg Yàlla ci coono ngay sax. Wax dëgg Yàlla ci coono ngay sax. Mais ñaari du benn, dafa am boo xam ne ci Yàlla la jëm, boobu xel ak xol ba ci day mel ni ruu sax da cay àndaale. Am boo xam ne nag moom xel mi moo koy doxal, du xol bi. Xam na kat kii dafa am loo xam ne Yàlla da leen koo boolee, am lu war a dox ci yow, nga am bët boo ko war a xool. Ay waajuram dañ koo jël comme ni ñu koy defee fii ci réew mi, ñu ne léegi ay waajuram ñoo ko jël jox la, wala dafa bàyyeekoo këram ñëw ci yow, nga war a xool na kat kii yaa ko war a yiir, yaa ko war a nangam, yaa ko war a nangam. Yooyu su boobaa maam xel mi moo la ciy yóbbu, loolu cofeel la. Nga xam ne lépp xel moo koy manœuvrer, xel moo koy doxal. Ba ci sa njabootu bopp sax loolu nga cay doxee. Nga xam ne loo leen bëgg-bëgg du tee di nga leen yar, comme nit ñi ni ñuy wax rek. Soo amee sa njabootu bopp, loo leen bëgg-bëgg di nga leen yar, loo leen bëgg-bëgg di nga leen jaarale ci yoon. Alors que mbëggeel moom su amee, yow li nga bëgg moo lay contrôler, mais nekkatul yow yaa koy contrôler. Yow li nga bëgg moo lay conditionné, nekkatul na yow yaa koy conditionné. Su boobaa yow la la ca waroon sax doo ko mën a def, ndax doo xam foo ca war a yem. Fi mu toll nii da ngay gis parents yoo xam ne dañuy bëgg seen doom bëgg goo xam ne doom ja même lu mu bañ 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 jàng, moom mooy dicté ni mu bëggee mbir yi. Su demee ba mu yàgg, su waxee damaa bëggut a jàng sax, insister ci paa bi, nga paa bi su jéemee mu insister, da ngay gis paa bi day xool waa léegi loo bëgg, day xool yow nu mu la neexalee ba xool yow feneen foo jëm. Donte da ngay dem ba doon mag am ay problème, ñu naan moom kat papa jee ko yàq wala yaay jee ko yàq wala nangam. Noonu lay demee daal.
Ok, léegi ki nga xam ne dafa bëgg ñu gaañ ko, mu bëggaat ñu gaañ ko, mu bëggaat ñu gaañ ko, mu dem ba mënta wóolu benn doomu aadama. Boo ko ne bëgg naa la, fit ba dem.
Loolu it dafa am.
Kooku day am bàkkaar ci loolu wala du am bàkkaar?
Non, du am bàkkaar, parce que comme li olof di wax ne ku ndóbin rey sa maam, soo gisee lu ñuul daw. Ñoom dañuy dem ba daanaka dañuy yegg foofu. Donte tamit loolu mën na nekk njuumte aussi, parce que nit ñëpp tamit bokkuñu yem. Mais des fois expérience yi ngay am aussi moom mooy tax nga dem ba ragal. Xam nga man damay wax ne
Loolu moo dal suma jeeg yu bari. Ñoom bëgg neen jëkkër, mais kan la ñuy sëyal?
Non, si, problème bu am la.
Waaw, bëgg neen sëy, mais ak kan, avec qui?
Non, problème bu am la li ngay wax nii. Ça veut dire que da ngay dem ba dootoo wóolu, parce que des fois da ngay dugg ci dara ñu lay tromper, ngay dugg ñu lay tromper, te yow looy dugg da nga ciy do yow da nga ciy dugg
Fall bàyyi ma.
Yow loo dugg da nga ciy dugg ak xol bu yaatu, mais nit ñi léegi nag Yàlla di dogal ngay dajeeg ñoo xam ne moom doy na waar. Mais tamit yooyu tamit des fois, Cheikh Ahmed, des fois tamit bokk na ci li koy waral, day am ñoo xam ne dañuy gaaw a wóolu aussi.
Mooy suñ problème ñun bëggkat yi.
Dañuy gaaw a wóolu quoi, loolu tamit problème.
Maanaam ñun Bëggkat yi moom boo ne xoo ñu wóolu la, gëm la.
Loolu nag mooy problème bi, gaaw a wóolu mooy problème bi, parce que souvent dafa am nit ñoo xam ne amuñ frein bi. Ñoom daanaka nit su ñëwee xaw a reetaan, xaw a sax def ay xeetu geste yu néew rek, ñoom ci saa si ci seen gis a ñaan ah kii daa mel ni bëgg na ma. Te xam nga comme ni nga xamee, comme yaay sëriñu naan tey, xam nga naan tey ñoom ni nga xamee ne noonu ngay doxee rek, suñ la jàngee analyser la ba xam ne fii nga taxawee, fa nga jëmee rek fa la ñuy fekk.
Très bien, très bien. Tey moom laa gëm ne am nga xam-xam.
Loolu lii sama domaine la.
Ah.
Loo ci waxtaan ay nit depuis des années, yàgg na.
Mais kon ñun bu ñu amee suñ problème bëggee li mën neen la woo ci ron nga yedd ñu, waxtaan ak ñun ba suñu xel dal. ba nga xam ne dañuy mën a avancer.
Non, lii yàgg Non, ak yeneen domaine yàgg naa koo def lii.
Maanaam consultation.
Waaw, non, yàgg naa ci loolu.
Ah Mbàkke nag nëbbu nga ñu sëg man pour man alxuraan rek ak wérut ak lii amul delluwaay rek nga xam.
Ah, non. Non, Non, comme domaine bi.
Consulter humain psychologiquement, hein.
Waaw.
Tu es fort, tu es formidable, hein. Tu es multidimensionnel quand même. Ça, c'est beau, c'est beau, c'est beau.
Non, loolu yàgg naa ko def quoi, parce que en réalité.
Mais dimbale nga ma ba maa ngi lekk di naan, fu mu nekk maa ngi saxar bi te mënu ma woon a lekk. Ça, c'est
Non, yow moom ku la teg loolu, ñëpp dañ ko war a lijjanti.
Ah, bu ngeen ko defee jàmm am de.
Waaw, yow moom. Yow moom Yow moom ku la def loolu, ñëpp dañoo war a jóg.
Mais nag bu leen xuloo. Ah, jug leen.
Ndax yow thérapie nationale ngay def, xaw ma ni ñu koy waxee, ma thérapie internationale sax laay wax, ndax ñi lay déglu, moo xam ci réew mi ak ci bitim réew, ñëpp di jëriñu ci yow. Yow moom, ku la teg leen, ñëpp war a jug lijjanti ko, ne ko loolu dellul ginnaaw.
Ah, nañ ko lijjanti de. Ba pare ki ma ko teg nag, li gën a bizarre, ci nante yi la bokk.
Waaw. Non, mais nante du tege loolu war ta non ko.
Ñii de la ma def.
Na ko formation bi daa
Maanaam humilier na ma, humilier na ma, toroxal na ma, tardel na ma, yàq na suma xaalis, yàq na suma temps, surtout temps.
Noo ko formation, noo ko sa formation daa yeggul ci moom, yeggagul, formation moo yeggagul. Su formation bi yeggoon, du doxee noonu.
Ah, mu te mu ngi ci live bi de, mu ngi seetaan.
Yow mi ko teg loolu daal, nañ wax ak yow. Yow mi ko teg loolu, nañ wax ak loolu moom, nañ ci wax ak yow nga dellu ginnaaw ci loolu.
Ah, sonn naa de, wax dëgg Yàlla, bu ngeen bëggee dégg dëgg, sonn naa.
Ah loolu moom Loolu moom sa nante yëpp nañ ci taxaw, ndax plus de 1000 nante ngi fi mu toll nii yow.
Yaa ngi seetaan live wala seetaan? Ok, mu ne mu ngi seetaan, wax leen ko dëgg.
Ok, non, kooku moom nante yëpp ci war a taxaw moom.
Sonnal na ma de.
Loolu moom nante yëpp ci war a taxaw moom. Loolu moom dañ ko war a lijjanti moom.
Méttital na ma, naxaral na ma, ba pare daf ma doyee di loo, maanaam man daal kii lim ma def yëpp.
Non, bu mu defati loolu, loolu kay baaxul, bu mu ko defati.
Maya Bel nga ne ma sëriñ bi ci
Liggéey bi ngay liggéey nii dafa laaj nga ànd ak xel mu dal.
Concentré wu ma nag.
Ak xol bu féex.
Maanaam 2 fan a ngi nii maa ngi door a lekk, 2 fan maa ngi door a lekk.
Xoolal loolu rek. Ah, loolu ëpp na, loolu ëpp na, loolu jaaduwul.
Ba pare nag topp ma, sëñ bi, yow laa gëm ya yow mi may laaj na si nante yi ngay jël. Man may góor war a doxaan, dinaa doxaan keneen, ci ñi ma bëgg laay doxaan, parce que ku doxaanul say soppe, doxaan say noonu. Yow sa papa bi mu waree takk sa yaay, fu mu doxaanee? Nga baal ma. Donc man su may taalibe laay jël. Ku ci am jëkkër ma jàppale la, ku ci sëy boo ma neexee ma neex la, ñu jëlante lu neex fu mu mujj neex, waaye bii moom mujjul fu ma neex moom. Kooku mu ngi ci live bi di leen seetaan, mu ngi nii di tapoter. Ba pare li ci gën a garaaw, mu ngi tapoter, mu ngi mayee kër.
Déedéet kay.
Mais xam na ne du ma ko tudd ba àdduna tukki.
Ah, mais doy na waar ah.
Xoolal, gis nga mbëggeel bu la jàppee nag, Sakho. Dem naa fi New York tukki pour fàtte, munuma fàtte. Ma demaat tukki pour fàtte, maanaam da ngay vacances ba sonn. Mais doo bëgg, doo kontaan intérieurement, doo kontaan quoi. Ça, c'est l'amour.
Non, mais mbëggeel, c'est comme ça tamit, du nekkul loo xam ne benn bouton ngay bës mu dem de moom. Moo xam chagrin bu mu mën a nekk nag, c'est comme ça de, mënul nekk de. Ça veut dire que mën nga jëlale, mais mënoo fàtte. Est-ce que xam nga ne nag, xool, kenn rek kay fàtte nag, ki bëgg rek kay fàtte. Est-ce que xam nga loolu?
Ku bëgg mooy fàtte, comment?
Gis nga ñi bëgg, gis nga nit day bëgg. Ñu def ko lu metti, nit day bëgg nit, nit ki def ko lu metti. Ñëpp yërëm ko. Mu dem ba loolu rees, waa ji taxawaat, mu duggaat.
Sakho, lii moom jàngoo ko ci alxuraan.
Non, lii dama ko xam.
Waaye yi xeetu dëgg foo ko dencoon, Sakho?
Ma xanaa xamoo ne moom laa la wax, gis nga ki bëgg, gis nga ki, maanaam ki bëgg moo gën a amnésique ci nit ñi, li ñuy wax amnésie. Kooku ko gën a def ci nit ñi.
Li gën a bizarre bi ma defee li may def, maa ko woon naan ko baal naa la, te moom baaluwul.
Loolu nag mooy mbëggeel de. Yow dañ lay tooñ yow.
Waaw.
Yow nga woolu baalu, loolu mooy mbëggeel.
Defoon leen ma bu gën a garaaw, suma kenn ku ma bëggoon tiim ma di ma saaga ndey ba dëkkandoori ñëw, ma xëy na ko baal naa la, tey woo ko. Sakho, man daj naa ci mbëggeel de.
Non, mbëggeel dafa doy waar, maanaam ki bëgg moo gën a amnésique ci nit ñi.
Moo gën a amnésique ci nit ñi, maanaam moom day fàtte. Te fàtte bi tamit, maanaam moom lu man ki mu bëgg, lépp lu mu ko def mën na koo baal. À moins nag mu dem ba yeggi fenn fi. Am na foo xam ne su fa yeggee day mel ni xol bi mooy mujj yàqu. Day mel ni xol bi mooy mujj yàqu. Kooku nag su xasee yegg foofu moom, wax dëgg Yàlla moom na ko nit ñi moytu sax laay wax, ndax day tàkk daal.
Ah, man de fi ma toll, man den may tooñ.
Non, yow tollugoo, non, yow tollugoo fooy tàkkee yow.
Man maanaam man den may tooñ, may woote di baab, di joxe moral, di neexale naan noo comprendre na, xam nga lii na di baab. Su ma paree jooyee jooyee jooy ba dagg, su ma paree dëgër fit mel ni dara saf ma fekk wallaay maa ngi dee.
Non, mais loolu mooy mbëggeel aussi.
Si damay sonn de, mais ah, xam nga guerrier la, dama koy camoufler, mais intérieurement nit ñi bu ñu la xoolee xam ne sëñ bi day duur rek, mais kontaan, il n'est pas heureux.
Li nga xam ne dese na quoi, am na lu des quoi.
Merci.
Mais en réalité loolu nag, mais tamit c'est normal aussi, parce que nit ki tamit, même su fekkee ne am nga chagrin d'amour ak lu mën a xew, doo bëgg ñi la wër di ko xam. Fi mu toll nii, xanaa xamoo ne damay faral di wax nit ñi loolu, dama naan nit ñi suñ mënoon di créer, xëy na ñu suñ dëkk yi presque loolu amu ci, mais comme ay genre cabinet conseil yoo xam ne ci loolu lay dox, da ngay gis ñoo xam ne dañuy dajale lu
Yéen ñi bëgg a laajte, yéen ñi bëgg a laajte question, maa ngi leen di gis. Du ma jël kenn ci live, dama doon wàcce pour Ceddo Murid wéttali ko, mais xam naa Ceddo tey wut ko woon. Da ngeen di yónnee seen question yi ci suma numéro vocal, ma lire ko. Bu émission bi commencé bañ commencé laajte yi, noonu ngeen di def, mais du ma jël kenn ci live bi. Jëluma kenn de, ngeen xamee ko noonu. Du live bu may jël, dama am invité, moom kenn rek a fiy toog 2 heures de temps, bu paree dem. Yéen bu ngeen amee question vocal rek ngeen ko mën a def, yónnee ko, ma lire ko, mu tontu ci, incha Allah. Ah, continuer Sakho.
Waaw, non, foofu laay waxee quoi. Ça veut dire que li ma doon wax ci comme ma dama ne comme par exemple nit ki su fekkee ne moom maanaam soo damay wax nit ñi ne leen suñ créé woon lu mel ne ay genre cabinet conseil ci yooyu, di nga gis xeetu problème yu bari, parce que nit ku ne ak problème am. Des fois da ngay gis nit koo xam ne li muy soxla rek mooy ku ko déglu. Ça veut dire que nga woo ko, moom mën na la woo, soxlawul sax nga wax ak moom, yow déglu ko rek mu génnee li ci moom, su paree dem. Ndax problème mooy fu mu sotti ay waxam la dul am, fu mu sotti li ci xol bi moom la dul am.
Ok.
Ñooñu nag am na foo xam ne suñ fa yeggee nag dañuy mujj tàkk suñ ko amul ko.
Suma benn taalibe mu ne ma laaj la ne ndax jigéen buy julli war naa muur boppam bi wala waru koo muur suy julli?
Non, muur bopp ci julli du préalable, Yàlla jiitalu ko. Yàlla li mu wax rek, su ngeen jógee jëm ci julli, li mu leen sant mooy ngeen jàpp. Suñ ne muur bopp, dama leen wax kan ngeen ni, dama leen wax lu ngeen bëgg a nëbb, maanaam lan ngeen bëgg a nëbb Yàlla yéen.
Ah. Cheikh Mbacke nag, yow xam nga ban problème nga am, maanaam nit ñi dañuy ànd ak yow ci benn vice ba mu neex, nga xëy rek jaar sa yooni bopp. Fi mu nekk
Ah, yaa ma laaj, yaa ma laaj, yow yaa ma laaj bi.
Non, xara xara, fi mu nekk nii tey yaa ngi doon conseil ci mbëggeel ba convaincre ñu bañ jàpp ne yow benn thérapie nga, ñu jàpp boroom xam-xam nga ñëwaat ci julli dérapé. Cheikh Mbacke.
Yow yaa ma laaj ci diine, mënoon ngaa yem ci mbëggeel rek.
Mbëggeel gi man suma sentiment la, man maa sonn, man maay sa xarit, ma ñëw wax la suma sentiment, nga dalal ma ba may lekk, Yàlla na la Yàlla fay. Mais kii dafa laajte.
Léegi man moo wax ko tamit li Yàlla jàngale rek.
Waa lan la Yàlla jàllale? Jigéen buy julli war naa muur boppam wala warta muur boppam ci jàngaleem Yàlla?
Ci njàngaleem Yàlla, julli balaa nga koo def lenn rek la la Yàlla sant muy jàpp, amul leneen. Loolu ñi lay digal ne dangaa war a muuru ci lu dul julli ñoo lay wax sooy julli da ngay muuru.
Cheikh Mbacke, jublu penku ci la bokk.
Jublu penku Yàllaa ko wax de.
Waa jullee taati neen baaxut.
Ah, soo amul loo sol nooy def yow?
Waa léegi boo amee loo sol, am kaala gu mat, am war ko war a sàngu ba mu mat, doo ko def.
Yow xam nga yére, yow xam nga yére pour lan la wala?
Yére pour nëbbu say cër.
Ci kan koo koy nëbb?
Nit ñi.
Kese nag.
Cheikh Mbacke, c'est que problème mooy technique wax nga am.
Ah déet déet Déet.
Non, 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 non.
Ak gis nga nangu nga de.
Non, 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 Cheikh Mbacke, bii moom bokkul, bii moom bokkul.
Non, maanaam yére, xaaral xaaral, maanaam yére pour lan la, pour kan la? Pour Yàlla la wala pour nit ñi la?
Yére moom dëgg dëgg pour nit ñi la, parce que man taati neen laay tëddee.
Dama ko fa fan yi rek, dama ko wax benn nit, ma ne ko soo demee ci Alxuraan, Yàlla day jàngale Aadama ak soxnaam sax, li jiitu ñuy laal garab ga.
Amul dara lu tegu woon seen kaw te ñoom yëguñ woon ne dara teguwul woon ci seen kaw. Bi ñu laalee garab ga lañuy doog a yëg seen yaramu neen. Ma ne leen fi mu toll nii bariwaa na koo xam ne su duggee ci duus di sangu, yaramu neen la ba suy sangu, yaramu neen lay def. Des fois sax mu boole ci di wëy.
Waaw, maa ngi.
Waaye su kenn na woon jomet ci néeg bi rek, lu mu gaaw gaaw di nga gis muut lu mu teg ci kawam.
Dëgg la.
Lu mu gaaw gaaw di nga gis muut lu mu teg ci kawam. Loolu nag moo lay wan ne yére nekkul pour Yàlla, mais pour nit ñi la ci boppam. Mais problème bi mooy yii nii ay sujet la yoo xam ne dafa am nuñ ciy jàngalee nit ñi. Nit ñi dem ba jàpp ne loolu mooy mbir mi, fekk loolu du mbir mi. Mais Yàlla waxul fenn balaa ngeen julli na ngeen muuru. Loolu kay ku gëm na balaa ngaa julli da ngay muuru, indil ñu aaya bi rek.
C'est que Cheikh Mbacke, yow lenn mooy sa problème. Yàlla daf la may xel nga mën a wax pertinent, waaye yow dooy wax xam-xam. C'est que dañu napp, dafa am foo ñu kepp julli. Waa léegi imaginel, tu te imagine yéen, non sérieux, yenn xale yu jigéen ñi war a julli noonu ni leen Yàlla bindee, muuru wuñ.
Non, mais suñu wéetee, non, waxuma def yaramu neen. Ça veut dire que même soo demee ci fiqh dañ naan la nit ki su fekkee ne amul yére, fekkee ne amul lum sol, mën na def loolu. Mais man waxewuma foofu. Dama ne nit ki su waxee ne jigéen balaa julli daa war a muuru, maa leen balaa ngaa julli dangaa war a muuru. Yàlla deful loolu préalable ci diggante, maanaam ci diggante jàpp ak julli. Nit soo jugee war a julli, Yàlla lenn rek la teg sa kanam muy njàpp, amul leneen.
Cheikh Mbacke, yow ah, léegi maanaam kon su ma la déggee, ku nekkut ak benn doomi aadama, nekk ak Yàlla rek, mën nga def taat neen wala nga sol sa benn string julli, parce que yow yaag Yàlla yéen a fa ne. Comme man di ma nekkee ni man kenn mën naa jullee taat neen.
Soo ko jullee it yàqul dara sa julli de. Ah, léegi nit ko amul lum sol, nit ko amul lum sol su jullee nag?
Waxuma ku amul lum sol, Cheikh Mbacke, ku am lum sol moom kenn mu nekk ci néegam.
Waa xaaral ma wax la, dama ne ku amul lum sol su jullee, julli gi danañ ko nangu, waaw wala déet?
Dinañ ko nangu.
Léegi kon yére yi lu mu ca doon?
Kii nag ñàkkut lum sol, da koo solut.
Waa léegi su koy sol, pour kan a tax mu koy sol? Yàlla?
Dëgg dëgg, pour nit ñee tax nag. Gis nga fi ngay jàpp nit ñi moo baax. C'est que yow da nga am éloquence wax.
Du éloquence wax, damaa xam li may wax rek. Maanaam xam li ngay wax ak éloquence wax du benn.
Non, éloquence wax nga am, da nga am éloquence wax.
Non, du éloquence wax. Déggoo may la, éloquence wax ak xam li ngay wax du benn. Parce que léegi nit ki su waxee ne nit balaa julli daa war a muuru, ndax Yàlla moo ne ko balaa ngaa julli muurul? Su ko Yàlla waxul balaa ngaa julli muurul, naka lañ ko mën a waxee ne balaa ngaa julli na nga muuru? Kat moo ko wax ak képp ko wax fan la ko teg?
Non, mais xanaa bu fekkee ne nit ñi ngay ormal ba nëbb sa taat booy sëgg, ah c'est oh.
Ah mais
ah ma imaginer jigéen bu def yaramu neen di julli ba pare julli nag.
Non, non, léegi Léegi nag gis nga problème bi, ma problème bi mu ngi noonu, problème bi mu ngi noonu. Maanaam léegi yow yaa léegi yow léegi maanaam nit ki ay bëtam ak na muy gisee moom nga bëgg a yóbbu ca Yàlla.
Yow imagine nga ki nekk série bété bété noonu war a jullee yaramu ne.
Non, mais yow loolu sa bët, non, yow loolu yow sa bët Loolu yow sa bët la en tant que nit.
yaramu ne.
Mais ndax léegi sa bët yooyu nga bëgg a jox Yàlla na li maam yow ni ngay gisee ak ni ngay xalaatee, Yàlla boobu noonu la war a gisee?
Non, kon daal ci gàttal, pour mu leer, sans polémique, sans wax ju bëri lu kenn mënta dajji, mooy amut fu Yàlla waxee na kuy julli na nga muuru su dee jigéen ñi. Loolu moom amul.
Loolu amul.
Loolu wérut, saxut, ba pare amul delluwaay.
Non, te nag Xoolal, wuy ma, te nag xalaatal ci li ma la wax.
Waaw.
Li ma la wax mooy bàyyil xel bu baax li ma la wax. Maanaam nit ñi seeni bëti bopp ak seeni xalaat ak ni ñuy gisee ak ni ñuy xalaatee moom la ñuy dénk Yàlla. Xam nga li nga waxee.
Serigne Fallou Ndindi, li nga bëgg a laajte def ko vocal WhatsApp. TikTok bi jëlul kenn, wax naa ko ba sonn, nga topp rek, dafa am lu mu bëgg a laaj.
Xam nga xam nga Xam nga ni ngay waxee ne, xam nga ni ngay waxee ne, xam nga ni ngay waxee ne maanaam nit ki comme ki nekk ci théâtre sàngam, yaa ngi imaginer mu doon julli nàngam.
Yow léegi nga xalaat léegi su defoon yaramu neen du julli. Yow maanaam yow nit ki ni ngay xalaatee ak ni ngay gisee, yow yaa ngi ciy bëgg a àtte Yàlla ca boppam, te Yàlla moom amul lu muy xemem ci loolu. Noonu la demee. Yooyu ay mbir la yoo xam ne nit ñi dañ leen ci war a yee pour ñu xam ne liñ leen di wax ci aada bokkut ak li nga xam ne moom la Yàlla di jàngale. Maanaam ñun ni ñuy gisee ni ñuy xalaatee, xam nga loolu dama ci wax benn affaire bu xoromu sax, comme li ñuy wax affaire bàmmeel. Souvent dama koy wax nit ñi, fan yii rek maa ngi koy wax benn nit, ma ne ko nit ñi lan moo tax ñu ragal bàmmeel? Ñoom dañuy xalaat par exemple soo tëddee ci lal nga jël sa mbàjj sàngoo ko, su fekkoon ne dañaa teg mbàjj yu bari noonu ngay melee ni koo xam ne du am lu mu nooyee, day étouffé wu. Nit ñi dañuy xalaat ne léegi su ñu leen dugalee ci bàmmeel it sensation boobu la ñuy am, alors que yow bi nga tëddee ci sab lal jël ay mbàjj teg sa kaw, yow da ngaa conscient. Alors que léegi yow sa comme li ñuy wax néew bi suñ ko jëlee dugal ko ci suuf moom conscient wu, moom suñ ko sëfoon la gën a diisit du ko yëg. Dafa mel ni rek yow mu jël sa benn yére lem ko gas suul, yére ba lu mu yëgul néew ba du ko yëg. Mais ñun ni ñuy xalaatee ci bi ñuy dund di conscient di xalaat na ñun suñu tegoon dara suñu kanam wala ñu tegoon ñu dara suñu kaw noonu mu ñuy fàttee, noonu sax la ñuy xalaatee ba ci wàllu bàmmeel. Jàpp ne tamit suñ demee ci bàmmeel tamit conscience boobu la ñuy am, te loolu nit ñi dañ ci war a yeewu. Nit ñi tamit ni ñuy apercevoir nit ak yaramu neenam wala nangam, dañuy xalaat ne waa léegi nit ki su defoon nangam di julli, ah loolu dana garaaw de. Dana garaaw ci kan? Dana garaaw ci ñun nit ñi wala dina garaaw ci Yàlla? Ndax ñun ni ñuy gisee ni ñuy xalaatee noonu la Yàlla, maam Yàlla noonu lay gisee, wala ndax ñun li ñu yëngal wala boog ñun li ñuy xemem ndax loolu dafa yegg ca Yàlla? Déedéet, Yàlla newul foofu. Ndax moom loolu lu mu mën a mel ak nu mu mënti mel moom moo ko bind. Loolu noonu la demee. Yooyu ay mbir la yoo xam ne nit ñi dañoo war a dem gëstu ko, bàyyi ko xel, parce que ay mbir la yoo xam ne souvent nit ñi ni ñuy xalaatee ñoom dañ koy bëgg a delloo ca Yàlla. Bi ñuy nekk xale dañuy wax ne dafa am benn nit boo xam ne, non loolu sax dañu ko daan nettali comme benn nit boo xam ne ñu ne.
Mais Cheikh Mbacke, yow yu bari ci xel nga koy teg, suñ demee ci xel nga yóbbu ko ci diine.
Non, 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 pas du tout, pas du tout. Non, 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 man li ma lay wax dafa leer. Xam nga par exemple comme li ma bëggoon wax, ça veut dire que bi ñuy nekk xale dafa am ko wax da doon nettali, mooy dafa am benn nit boo xam ne dafa am lu mu def, ñu ne ko yii nangam ji soo ko defee su la Yàlla dëggee. Am ku ko tontu na ko yii loolu kay su ko Yàlla dëggee day pacc. Xam nga su ne su ko Yàlla dëggee day pacc, ñun tànk yi ñu am ak diisaay bañ cee xalaat, ñu ngi xalaat léegi ca Yàlla ab tànk ak akub diisaay ba nga xam ne xalaat nañ ne su ko dëggee nit ki mu pacc. Mooy li ma wax ne ñun ni ñuy gisee ni ñuy xalaatee dañ koy bëgg a yóbbu ci Yàlla yenn saa yi, te Yàlla newul foofu. Foofu laay waxee.
Loolu dëgg la. Léegi est-ce que xam nga ne di nga tontu benn laajte mu ñëw ñëwaat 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 ñëwaat, nit a ngi laajte waat sangu set. Nit ki bu laalantee ba pare wala mu gis règle ba pare, dafay dem sangu normal wala sangu set dafa am règlement comme niñ koy defee ñun, xaaj sa yaram beeg? Man loolu ni may sonnee, surtout bu may xaaj suma yaram bi, suma loxo bi du daj beneen boor bi, damay sonna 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 sonna.
Non, démb rek damaa génnoon, maa ngi taxaw gis ay paa yu taxaw di waxtaan. Kenn ki naan sangu set da ngay gis ñoo xam ne ah mbaa du loolu yëpp da nga koo bëgg a naan ginnaaw bi nga féexee ci sa 3 fan yi.
Waaw, damaa féex 3 fan yi, ko gars yi daay naan ni mbëggeel dafa bëri doole de, daf ma sonal fan yi daal, sonn naa ci mbëggeel daal. Nekk nii dinaa lekk naana naana naan ba ne ar.
Non, xam nga fan yi.
Te xoola moom moo ko jënd de, maanaam ki ma teg.
Déedéet kay.
Moo jënd lii. Moo ko jënd.
Ndax xam nga par exemple maanaam comme yi may wax rek quoi, maanaam sangu set, xam nga yaa ngi wax sax bi ngay wax nga ne maanaam soo gisee baax ba pare, comme ñoom li ñuy wax ne soo gisee baax ba pare da ngay sangu set. Loolu moom duñ loolu sax duñ jàngaleem Yàlla, loolu ñuy wax loolu ñoom.
Mais maam Cheikh Ndiaye. Maam Cheikh Ndiaye, xam nga xam naa la bu baax.
Gis nga sa yëfi caaxaan yi nga bind sa commentaire bi suma live, bul ko fi bindati. Cheikh Baye mii nga bëgg ba tuddee sa bopp taalibe Cheikh Baye Niass, bi ma ko fi invité bugguma ku ko wax dara lu yellul. Munoo fonk Cheikh Baye ba def ko sa profil, tuddee ko sa bopp, ñëw fii di yeb kilifa jàmbur. Duma la ko may te duma ko nangu. Forcé wu ma la nga seetaan. Mën ngaa seetaan, toogal. Munoo ko, noqal ci biti nga génn, bu fi ñëwati. Ni ma buggee woon ñu respecté Cheikh Baye mi nga bëgg te musul fee ñëw ñu ñàkkee ko respect, noonu laa buggee nga respecté suma gan. Wax naa la lu ma lay wax nag, soo ko defetee yaag Cheikh Baye yëpp lay boole saaga.
Déedéet.
Ba pare bloqué sa ndey.
Cheikh Baye
Lu leer laa la wax, naa la ko bu ko fi Moom comme Cheikh Baye la bëgg, ci moom laa koy saaga.
Cheikh Baye kay yoonam newu ca, moom mooy def ay
Cheikh Baye laay saaga saaga.
Déedéet.
Ba pare bloqué la.
Cheikh Baye kay yoonam newu ca, moom kay na moom kay
Soo ko soo ko weddee rek commenté, soo ko weddee rek defaatal commentaire. Tey Cheikh Baye dina dégg loo xam ne du nelaw. Defaat ko rek, yaa ngi fi, maa ngi fi, defaat ko.
Non, Cheikh Baye yoonam newu ci sa waay moom kay moom.
Xam naa ne Yoonam new ci, mais na ko defaat rek. Yow may ma loolu, yow xam-xam moo la indi, may ma ma defante. Yow toogal rek, bindaat ko rek. Ko bindaatee rek sa xol sedd. Léegi yaa ngi doon wax ci sangu set, Cheikh Mbacke.
Xam nga sangu set, ça veut dire que maanaam li ñuy wax sangu set noonu ñu koy jàngalee naan da ngay xaaj sa yaram weeg tàmbalee ci kaw jëm ci suuf ak yooyu nga xam ne moom la ñuy wax. Maanaam diine loolu daf cee amut. Xam nga Yàlla li mu wax ci Alquran, même sànq bi ngay wax, yaa ngi wax.
Man moom Franchement, gis nga su ma duggee ci douche bi ne xam nga li may sangu set dafa bëri. Man moom sax bët bu set dinaa sangu set minimum 5 yoon, parce que àndalaa gi moo ma dul may ci, moo ma dul bàyyi ci jàmm.
Non, sangu rek ngay def. Loolu nekkul par exemple maanaam ay comme li ñuy wax sangu set wala nangam, du loolu. Ça veut dire que démb rek dama ne la dama génn fi ma demoon, maa ngi gis ay paa yu taxaw di waxtaan ci ay paa yu taxaw di waxtaan ci maanaam affaire sangu set. Kenn ki naan man bi may am 25 ans laa ko doog a mën. Naan da ngay gis ay paa yoo xam ne dañuy dem ba doon mag duñ ko mën. May leen loolu Yàlla tegu leen ko. Man sax ñoom wax ñoom waxuma leen dara quoi, dama leen bàyyi ci loolu, mais damay wax nit ñi ne leen loolu Yàlla tegu ko nit ñi. Yàlla li mu jàngale mooy wa in kuntum junuban fattahharu, mu ngi nekk ci surat 5 verset 6. Wala junuban illa aabiri sabilin hatta taxtasilu. Maanaam gis nga góor ak jigéen comme ci mën a doon, maam jaxasoo suñ ko defee, Yàlla day wax na ngeen laaplu. Loolu di ko wax ci suratu Maida aya, ci suratu Maida aya 6, muy surat 5 verset 6. Beneen bu mu waxaat moo ngi ko wax ci surat 4 aya 43: wala junuban illa abiri sabilin hatta taxtasilu. Wala lay mun a waxuma laa junub lu dul na da ngeen nekk ci yoon ba ngeen ni raxasu wala boobu ba ngeen ni sangu. Waaye li ñuy wax sangu goo xam ne daa am nuñ koy defee, naan la fii ngay commencé, lii ngay def ak laa ngay def, loolu du njàngaleem Yàlla. Su fekkee ne daal da ngaa jaxasoo, demal nga sangu ba set wala nga raxas fi nga xam ne mbir yi fa la taq soo ko xamee. Waaye amul leneen lu ca Yàlla jàngale naan da ngay xaaj fi yoon def nii ak def naa, loolu du njàngaleem Yàlla. Loolu wérul de. Même li ñuy wax naan soo gisee baax ba pare da ngay sangu set, même loolu it duñ ko ca fekk.
Maanaam ku gis régal daal pareel sangu normal sa ay gel Dem sa yoon mu jeex.
Sangul, c'est ça. C'est ça, sangul dellu ci
Fekk man xam nga man problème laay am.
Waaw, te même bi nga gisee baax sax da ngay sangu. Xam nga soo gisee baax da ngay sangu.
Waaw.
Waaw, noonu.
Fekk man problème bi ma am bugguma ko wax ci kaw. Man li may sangu farata moo bëri. Man xam naa ne ay 5 yoon naa ko sangu farata ci bés bi.
Dañuy sonal di la yàqu doon.
Mais problème bi ma am, comme léegi dama jël poids, su may jonjoy digg ginnaaw gi ni pour xaaj yaram bi damay sonn. Man su ma xel su ñëwee ci yow rek ma xëppoo ko dem. Te li ma jaaxal ci affaire de sangu set benn naan boo duggee ci géej gi yéene rek sangu nga, mais foofu raxasoo dara.
Ça veut dire que nag loolu moo lay wan paradoxe bi nekk ci li ñuy wax. Dañ ne la soo demee ci géej nga yéene dugg génn, set nga.
Waa lii de leen wax.
Ma ne leen yéen déjà ñoom li ñuy jàngale ci sangu set lim am ci ay façon kenn xamul nu mu toll.
Dafa bari de. Am na boo xam ne sa yaram bi nii nga jël temps yi këpp. Man xam nga bi ci gën a métti, man suma problème mooy su may jonj ba pare farata gi bay sangoo farata na ba ma fekkoon ci douche bi damay mel ni kuy rey xar. Bismillah, jonj, xam nga xata xata gi jë raxas oom yi pare jàpp benn benn, xam nga Su ma paree xaaj yaram bi, nopp bi nii, ni ko Laxdari waxee, da nga war a dugal fii, raxas ginnaaw bi. May kii, xam nga damay sonn te man su ma jógee sangu set léegi, damay sangu set léegi, dugaat ci néeg bi, jàkkaarloog ceeb bi, lekkaat, sanguwaat set. Man maanaam.
Te maanaam bëri na ñoo xam ne maanaam guddi gi sax loolu dina leen teye jaxasoog seeni soxna.
Ah, su ma nekkee ci wér de tur Yàlla, soxna si daf may jege, may daw.
Ndax yaa ngi sóor.
Sedd bi.
Rawatina
koor nii. Surtout weeru koor nii, boori fajar gi nii. Mu leer ma ne mënumaa kii, damay suma xel da ciy nekk, donc toute une journée nag man damay xalaat ci yàpp démb bi.
Xam nga li dafa am benn affaire bu doy waar, mooy li may wax rek. Maanaam nit ñi dañoo am benn jafe-jafe bu ñu am. Dañ lay jàngal dara ci aada, jàngal la ko ci cosaan, nga xamoon ko. Léegi yow lañ la jàngaloon, sa xel du mës a dem ci ne man lii may jëf nii fan la ma ko Yàlla digale wala boog fan la ko Yàlla wax. Léegi yow nit su ñëwee di wax ne Yàlla jàngalewut nangam, jàngalewut nangam, nga ne léegi kii dafa réer, kii dajjaal la wala kii nangam la. Fekk da nga xamul. Maanaam Yàlla li muy jàngale lu leer la. Yonent bi ndawul Yàlla la. Yàlla am njàngaleem la ko doon jottaliloo. Yonent bi munul wax lu Yàlla waxul. Te Yàlla nee na ab téere moo ko tuddee téere bu ñu faram fàcce bi. Moo wax ne afa gayrallahi abtaghi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala. Muy nekk ci surat 6 aya 114. Yonent bi ci boppam mooy wax ndax man damay sàkku ci kudut Yàlla ab àttekat, moom mi nga xam ne moo wàccee mu jëm ci yéen téere bu ñu faram fàcce bi. Diine lu la ci waay wax ne la diine la, moo xam mi sangu set ak yu xeet yooyu yépp, ku la ko wax nee ko wax ma loolu fan la ko Yàlla wax. Yàlla li mu wax nii ma ko waxee noonu la simple, ci ñaari barab kese la ñëw ci Alquran. Surat 5 verset 6, surat 4 verset 43, weesuwul foofu. Lii ngeen dem ci des fois ngeen di fekk ci traduction yi ñu naan bain rituel, loolu amul ci Alquran. Yàlla lu mu wax: wa in kuntum junuban fattaharu. Su fekkee ne da ngeen a jaxasoo, fekkee da ngeen a sori, mooy na ngeen laablu. Laablu gi mu leeralal la ko ci surat 4 verset 43: wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Yàlla lii képp la jàngale. Ku la wax leneen du la mës a jox fu mu nekk. Loolu amul preuve. Macha Allah, sant Yàlla.
Ok, dafa am kenn ku wax mu ne yaa fi waxoon ne ku gaañu jàng kaamil du ko jëriñ dara. Mu ne bu fekkee ne danga amoon ay doom, jàngal leen Alquran ba leen fi, doom yi di la ñaanal, dina la fekk wala du la fekk?
Gis nga doom yi, yoon wi nga leen teg, yar leen ci loolu, feek ñu ngi koy doxee di ci jëriñu, di ci jëriñe, yow dañu ciy bindal sa wàll, ndax sa jëf, ndax loolu sa jëf joo jiital la. Xam nga Cheikh Ahmed, damay wax mooy li may wax rek, nit ñi dafa maam dafa jar ñu jëlaat seen temps, bàyyiwaat xel téere bi Yàlla ak njàngalem Yàlla. Damay ni wax ne leen li Yàlla di jàngale moo gën a matale fuuf li nit ñi di def. Gis nga fi mu toll nii, su fekkee ne dangaa jàngal sa doom ay Alxuraan, dangaa jàngal sa doom Alxuraan, nga ne léegi sa doom su jàngee kaamil ñaanal la, te yow sa doom am na noo xam ne soo ko yaree def ko ngir Yàlla, loolu feek mu ngi ciy jëriñu, feek mu ngi ciy jëriñee, yow dañu ciy bindal sa wàll. Waaye léegi loolu ak di jàng kaamil, loolu léegi ñaar yooyu ban moo cëpp doole? Sa doom soo ko yaree jàngal ko, la mu jàng mu ciy jëriñu di ci jëriñu, feek mu ngi ciy jëriñi, ñam ci jëriñ moom ñam ca jëriñ, feek ñu ngi cey jëriñoo, yow lu mën a xew yow da ngay jot sa commission. Yàlla li mu wax ci Alxuraan mu leer, kenn ku ci ne yaay dem vérifier ko. Surat 36 verset 12, Yàlla moo ne: inna nahnu nuxyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Yàlla mu ne ñun ñooy dundal ku dee, te danañu bind la mu jiital ak i jeexitalam. Nit ki ba muy dund, la mu jëf ngir Yàlla jiital ko, loolu lañ koy bindal ak lépp loo xam ne day juddoo ca la mu jiital. Loolu mooy li Yàlla jàngale.
Waaye Yàlla jàngalewul leneen de, yeneen yi ñuy wax yépp Yàlla jàngalewu ko. Ok, macha Allah, mu ngi ci surat Yaasin. Soo demee surat Yaasin aaya 12 di nga fa fekk loolu Yàlla wax ko. Loolu la Yàlla waxal boppam.